Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi.
Mbokk yeeg xaritu TMS TV, kon nag dara ci leen jàmm ci li nga xam ne rek mooy reportage leen defal ci weeru koor gi. Tey ji nag di 12e jour, ñu am kon 12 fan bi nga tàmbalee koor gi ak léegi. Liggéey bi di wéy fii ci clinique bi. Ni ngeen ko xamee, xam nga ne dañ fiy joxe ay ndogu, waaye itam nag ndogu yooyu heure bi ñu koy joxe heure ndogu la, waaye bëccëg bi lañ koy préparé. Ba tax na tamit faaw ñuy ñëw de temps en temps di xool waa waañ bi, nga xam ne soxna Lalla moo fi nekk ak yaa Seyda Mariam Ndiaye ak la première dame Mariam Sall. Ñoom nag ñoom ñooy gérer lépp loo xam ne rek moo aaju ci soos yeeg ñoomin seen. Kon nag ñoom la ñu seet si tey. Soxna Lalla, mu mel ni tey fii ngeen génn, tey lan ngeen togg nii?
Waaw, tey moom dañoo defaat ñaar yu yem rek, def thon, defaale mayonnaise. Waaw, pour waa defar moo tax tey ñu changé def thon bu xonk. Waaw, ndax dafay am ñu koy réclamer toujours, moo tax tey ñu changé def thon bu xonk, defaraale mayonnaise travail à part.
Waaw. Thon bu xonk nag cosaan la, moo dàq thon bu weex.
Dañuy fàttaliku état école, dañuy fàttaliku temps école rek, ñu ne xaaral ñu arrièreaat tuuti 10 ans ci ginnaaw, xoolaat delluwaat.
Waaye soxna Lalla, man li ma jaaxal, macha Allah, togg yi daal neex na. Soxna Lalla, ku la jàngal togg?
Waaw, man nag xam nga dama juddoo ci restaurant, yaroo ci. Waaw, ndax sama maam moo ma jàngal togg, te daa yoroon restaurant bu mag, ñëpp xam ko. Te naturellement moom man moom dama bëgg togg. Sama fo temps jeunesse yëpp sax, sama fo yëpp toggantu la, ay togg.
Fay naa la, soxna Oumy.
Mu mel ni yow mayonnaise bi tamit yaa ngi ciy def lu dara jarul.
Waaw, dañoo jógee ci thon bi ñu ñëw ci mayonnaise bi, ndax mayonnaise ak thon xam nga ñoo dañuy ànd. Waaw, dañoo def tey mayonnaise ak thon ak beurre.
Mais mayonnaise bi nag yow da nga ci indi sa touche personnelle, loolu moom daanaka depuis daaw la waxu mayonnaise bi commencé.
Waaw, depuis daaw la woon, dañ ñu ko doon defaree, dañ koy defaree, day am moutarde, day am vinaigre, day am lépp, macha Allah, day am.
Ñuy pirate, bul joxe secret yow.
Mayonnaise daal lépp ngi ci biir daal. Waaw, macha Allah, mayonnaise travail.
Xanaa mooy mayonnaise moulé.
Waaw, ma mayonnaise moulé moulé.
Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda.
Asalaamaaleykum mbokku internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV. Ba tey nag ñu ngi ci préparation bi. Gis ngeen bi ñu jógee fi nga xamante ni mooy si waañ bi, ñu jubal si ci salon bu yanj bi, macha Allah, nga xamante ni heure bu waxtu bi jotee da ngay gis préparation bi. Ñu nekk ci biir pain yi di defar ba mu baax. Ci biir loolee nag ñu daal di xool ñi nga xamante ni ñooy mule mule yi. Tey menu bi lan la ak préparation bi? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Man maa ngi tudd Naar Sarr.
Naar Sarr.
Waaw, maa ngi soog ñëw tey. Maa ngi soog.
Ñu fekk la ci nga xamante ni mooy addiya doole bi.
Waaw, maa ngi ñëw tey yëma siyaara rek si addiya doole ji. Maa ngi jógee côté Ndiarème. Waaw, côté Ndiarème laa jógee.
Yow chaque année da nga daan ñëw wala tey yaa ngi ciy soog a participer?
Waaw, man moom maa ngi soog a teew si tey, wax dëgg Yàlla, ndax duma seetaan Thierno rek, vidéo yi marqué ma, ndax li may dund rek moom laay seetaan si vidéo bi.
Yàlla ak yonente bi, te moom la Thierno gëm. Moo tax ma ne xaar ñu fekk si ko ci ñaqam, ndax fii ku fi ñëw rek fekk nga ñaqam ba pare, da ngay dellu indi sa ñaq, waaye ñaqam mi ngi fi. Bu doon géej la, da ngay ñëw fekk géej gi, xaaral da ngay jël sa paan ndox nga tuur si, waaye géej gaa ngi fi. Loolu moo ma tax a teew si tey pour barkeelu. Waaw, ndax kontaan rek ci Yàlla ak yonente bi. Waaw, vraiment moom kontaan naa ci, wax dëgg Yàlla. Ni ma ko daan seetaane comme d'habitude rek, kontaan naa si torop. Parce que Thierno bi ma koy seetaan, commencé seetaan ak léegi 4 weer rek lay tolloon, mais dama cee gis sama njariñ bu baax a baax. Wóor na Yàlla, dama cee gis sama njariñ, sama yokkute. Loolu moo tax tey daal may naa teew si rek barkeelu ci, ndax lu jëm ci Yàlla moom ñëpp nga ci.
Comme ni ngeen ko gisee, nee naa leen addiya doole bi, chaque jour nit ñi lim bi day gën di takku. Chaque jour nga gis ay nit ñu bees tàkk ñu ñëw participer si biir loolu. Nag Youssou, dañuy xuus ñu xool li nga xamante ne nii mooy waa kër gi ak préparation bi ba tey.
Man maa ngi tudd Khady Mbuub, soxna Khady Mbuub. 2 jours yi dama ñaanoon sama sëriñ permission pour sama doom moo jógee extérieur ñëw pour ma ganale ko tuuti, mais daf ma manqué ñu ma ñëwul. Heure bu jotee sama xol ak sama xel yëpp fi lay ne, barke yonent bi, tellement que bu ma sañoon benn jour duma ko manqué. Man daal su ma sañoon daal, te fas yéene naa ko ci kattanu Yàlla, chaque jour ma ñëw incha Allah rabbi ba koor gi jeex, ndax sama sëriñ jaral na ma ko. Te may ñaan ci Yàlla du jul ci yonent bi nag ñu yokk góorgóorlu. May lancer appel pour ñëpp ñëw, ñëpp di ñëw waat addiye, ñu ñëw def addiye doole, parce que gis naa ne tey nit ñi xaw nañu wàññeeku. Damaa bëgg daal ñu gën a yokk ñëw, ñu def suñu addiye doole ba weeru koor bi jeex incha Allah.
Maa ngi tudd Oumy Sène.
Oumy Sène, tey ñoom soxna Lalla ak Marème Faye ñi nekk ci waañ bi dañoo ñëw daal def thon bu rouge, ah, jagleel ko yéen mule mule. Li lan la lay fàttali?
Ah, taa boole damay fàttali suñ jàngee école ba génn noonu. Waaw, dañuy njëkkante thon bu rouge bi parce que moo gën a neex daal, dafa neex waaw.
Fii da nga seetlu mule mule lépp lu gën a neex rek la ñuy def.
Waaw, Thierno Moule kaw ci kaw ca kanam rek. Neex na torop, dëgg Yàlla, waaw.
Ah, lii de duñ ko ne guléet. Ñu ngi koy nuyu Sow Poulo Jéeri borom nag ak meew. Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Lii moom yàgg na kaar macha Allah, nit ñi sax léegi ci moom la ñuy roy, ndax ne kaar macha Allah, lii bu mu jógee rek kaar macha Allah, ñëpp moom la ñuy toppandoo. Ah, yàlla na ko suñu borom bàyyil teyel boppam, yokkal ko ay njobootam ñu am wér ak wérle. Yàlla na ko Yàlla dooleel, moom mu xam ne mooy dooleel, yàlla na ko suñu borom gën a yokk doole. Waaw, loolu de laa ci xam. Man maa ngi jóge fu ma jóge, maa ngi jóge fu ñuy wax Njuuju Sandoog.
Pour ñëw rek ci addiya doole bi.
Laay pour ñëw rek ci addiya doole bi, ndax ah, ku la génn ci lëndëm teg la fu leer, moom ci fu mu taxaw da ngaa war a taxaw côté bu ca des. Wallaay Yàlla xam ne mënuma ko fay de, ndax daf maa génne fu sori. Bu ku ma gis sax danga may woowee Thierno Moule. Yàlla xam ne Thierno Moule lañ may woowee. Billaay wallaahi. Kon moom ci lu mu ne, bu ma ko déggee damaa war a ta ak fu ma lu ma war a jàpp dama ko war a bàyyi ñëw. Sow Poulo Jéeri yaa ko jar, jaaraama. Jërëjëf Sow Poulo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Tur bi ak sant bi?
Maymuna Sadio laa tudd.
Maymuna, yow tey lañ lay soog a gis fii?
Non, xam na yaa may soog a gis fii. Waaw, daanaka weer ko bu commencé ba léegi maa ngi fii. Waaw, maa ngi ci kawam. Xam na yaa ma bayul xel rek. Waaw, man passé laa unité 14, waaw.
Ñu bàyyi la fekk la ci préparation bi.
Waaw, moom macha Allah, moom lii moom yombul daal. Ku man lii def lii moom yombul. Xam nga jàmbaar dëgg moom man lii. Di jox ñi ñuy ndogg ba suur, naan ba mandi. Ah, macha Allah daal, bu ko commencé ba léegi di jox ay doomu aadama benn fan sax, joxe doomu aadama yi benn fan ndogg sax yombul, waxtuma laa début Ramadan jusqu'à présent ngay joxe nit ñi di ndogg ba suur, naan ba mandi, yombul daal. Ku ko mën moom jàmbaar dëgg la. Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax moom dundam am na solo torop ci àdduna. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, mu ngi noonu, gis nga, macha Allah, dañ koy ñaanal rek, amuñ dara luñ koy du ñaanal ko rek, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax moom dundam am na solo torop torop torop. Yal na ko yàgg di ko def ay at yi bëree bëree bëree.
Waaw, vraiment dégg ngeen kaddu Sokhna Lalla Diagne, macha Allah, ak Marème Fall, Marème Sall pardon, ñi nga xamante ñoo nekkoon si waañ bi, macha Allah, sur le commentaire pour thon bu nga xamante moom la ñu préparé ak ànd si ak Yaay Seyda Ndeye Marème Ndiaye, macha Allah. Vraiment ñoo nekkoon si waañ bi di préparé. Donc Préparé nañ ba pare, léegi dañuy jébbal taalibe rek, ñu daal di koy soos si mburu bi, incha Allah. Waa di fàttal ne mbokku taalibe yëpp ak mbokku jullit yi yëpp ak askan Sénégal bi, macha Allah, xam ngeen ne sëriñ bi ginnaaw bu mu génnoon 111 millions, macha Allah, mu fas yéene jëndee ko dund lu mel ni ceeb, diwlin, tàndaama, café, meew, sukar, lépp loo xalaat li war a dem, macha Allah, mu ne da koy jébbale askan bi, macha Allah. Donc jënd nañ dund bi, ñu ñoo àndoon ak suñu sëriñ bi, macha Allah, fale si Dakar, ñu jënd ko. Yàlla def na ne wàcc nañ ko fii, instant ni mu ngi koy embarqué si magasin bi, macha Allah. Donc bu mu jëndee loolu noonu ba pare, si la defoon annonce pour ñu inscrire, maanaam ñi nga xamante dañuy ñëw jël sukar koor bi ñu bindi. Donc si loolu noonu la commencé woon bindi. Presque semaine bale yëpp maa ngi doon bindi, suba boo guddi bi yëpp, boo ay kaaju guddi sax ñu ngi doon bindi. Mais après sëriñ bi dafa waxoon ne pour ñu limiter bind bi, macha Allah. Léegi mu fas yéene jébbal maanaam askan bi dund bi, macha Allah. Loolu noonu dimanche le 17 avril, incha Allah, 2022, fii si Cambérène 1, si clinique bi fu muy fajee, à partir de 8 heures suba, incha Allah. Képp ku dégg message bi rek, soo yeewee rek di dimanche moom nga teel a ñëw, incha Allah. Defee, incha Allah, sëriñ bi fas yéene jébbal askan bi dund bi. Ñu ngi invité yëpp ñi nga xamante bind nañu, bindoon nañu, incha Allah. Su ñëwee, ñi nga xamante ñoo njëkkoon bind, noonu lañ toppante liste bi boo mu jeexee, incha Allah. Ñi nga xamante aussi bindiwuñu, macha Allah, loolu tam amoon na ay beneen groupe bu nga xamante sëriñ bi waxoon na pour ma bind leen à côté, ñoom tam incha Allah dina leen fas yéene jox kaalis, incha Allah. Waaw, saay boo leen ñëw aussi ngeen indaale seen carte d'identité bi, macha Allah. Nit ki aussi numéro téléphone bu nga bàyyoon fii, boobu lañ lay laajaat, incha Allah, parce que boobu la ñu bind si kaay bi. Soo waxee mu nekk direct ñu jox la, soo fekkee noonu wax nga numéro bi fekk du loolu, incha Allah, da nga arrière à côté ñu kool keneen quoi, parce que affaire bi moom dañ koo jaarale si yoon. Donc ñu ngi invité yëpp aussi, di yëgal yëpp aussi, macha Allah. Jour Laylatul Qadr bi aussi, dégg ngeen ne sëriñ bi wax na ne mu ngi invité, macha Allah, mule mule yëpp, macha Allah, invité ànd jàmm yi, invité soppe yi, invité kilifa diina yi, invité géwél yi, invité jinna yi aussi, invité population Sénégal bi yëpp, macha Allah, si guddi Laylatul Qadr yi, parce que xam ngeen ne guddi Laylatul Qadr dafa am Yàlla suñu borom lu mu may sëriñ bi, macha Allah. Guddi bi da koy ñëw di ko madda comme lu ñu ko doon defee fan, maanaam année yëpp passé yëpp, incha Allah. Ren moom moo gën a ëpp, macha Allah. Donc ñu ngi invité yëpp aussi, loolu tamit pour ngeen bàyyi si xel, incha Allah. Dinañ wàcce ay kaamilu, dinañ def ay bernde, dinañ zikar, macha Allah, dinañ wàcce fi zéro, incha Allah, màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne Alaaji Thierno Moule Sow, képp ku nga xamante vraiment ñëw nga, macha Allah, sëriñ bi nee na sa aaja dina faju, macha Allah. Xam ngeen ne sëriñ bi moom léppam barke la, macha Allah. Su laalee fii léegi benn ndog simple mu jox la ko, macha Allah, soo demee da nga gis sa bopp, rawatina nga ñëw toog jàkkaarloo ak moom, macha Allah. Loolu vraiment loolu yokkute la si yow. Donc ñu ngi invité yëpp, di ñaanal yëpp aussi jàmm, incha Allah.
Ci café gi, xam ngeen ni café gi tamit ay mbana café la ñuy segg. Ñi nga xam ne nag mooy sëriñ ak équipe am, ñoom nag ñooy nekk fii. Heure bi la ñuy tàmbalee segg, macha Allah. Gis ngeen ko noonu, café gu neex li muy xeeñ rek, macha Allah. Kon nag nii la fiy demee, ay mbana café la ñuy segg. Ma daal di tàllal micro rek kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer fii. Bu heure ndogu jotee nag, ñoom daal la ñëpp di jox bopp, macha Allah. Waaye nag jar nañ ko ndax li ñuy segg café neex na lool. Di leen wax jaraw lakk, di leen masawu coono. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax.
Kon nag yéen a ngi ci liggéey bi, bi koor gi tàmbalee ba tey, chaque jour nii lay demee. Tey di 12 fan, bu ma la ne woon nga def bilan wu koor gi bi ñu tàmbaleeg léegi, lan nga may wax ci wàllum li ñu dépensé ci café yeeg ñaata saaku lañ fi def, ndax dañuy gis ne da ngeen di segg ay mbana par jour?
Waaw, ñun daal chaque jour ñu ngi si daal, depuis ba koor gi commencé ba léegi ñu ngi si kawam. Daanaka ñu ngi def mbana café, mais xam naa léegi ñu yokk, parce que mbana bi sax du doy te doyatul, parce que li fiy ñëw si doomu aadama bari na trop, macha Allah. Parce que chaque jour nit ñi dañuy gën di yokk, mooy li may wax rek, chaque jour nit ñi dañuy gën di yokk chaque jour. Waaw, maa ngi doon wax ne sax sëriñ barki démb, est-ce que duñu yokk pour ñu yokk café gi, parce que mbana bi du doy, parce que nit ñi dañoo gën di bare, wax dëgg Yàlla, bu ñu dee wax dëgg.
Pourtant saaku café leen jënd.
Waaw, saaku, mais doyul. Xam nga sëñ bee woote, sëñ bee waral lépp. Waaw moo.
Te li ma ci jaaxal, du café rek ngeen di defar, da ngeen di defar tamit du tee mooy sexew ak meew. Waaw.
Ñu ngi koy def moom tamit, même sexew bi sax du doy. Xale yi moom lan taamu, mag ñi sax dañ koo taamu. Waaw, ñu bëri sax, même caméraman yi sax dañ koo taamu parce que.
Mais sexew bi am na loo leen ci parfumé comme genre jar la xaw ma, en tout cas neex na trop.
Waaw, njar la, loolu moo koy neexal, loolu moo koy safal, loolu moo koy andil goût, goût la daal, moo koy jox goût, macha Allah, moo koy jox goût daal.
En tout cas ñu leen di wax jaraw lakk. Ñu daal di dem xool Matar, moom tamit mu ngi nii à pied d'œuvre. Matar, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi ci café gi, macha Allah, waaw.
Café gi li ñuy jëndoon bi ñuy tàmbali bëri na, jënd ay saaku saaku suukar, mais mel na ni daal li ñu jëndoon daanaka fi mu nekk nii, est-ce que duñu yokkaat? Ndax nit ñi dañuy wuy si, ñu ngi may wax ni mbane bi sax léegi boo deful ndànk nu yokk.
Waaw, ñoo ngi nii ci café gi di ñu ngi ziar bu baax, di leen nuyu, di nuyuwaat sëriñ bi bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak madame Sow la reine, di ñaanal Ajaratu Mariama Kamara aussi, di ñaanal soxna Umu Gorom boobu, di ñaanal Presse Moulé, le futur roi, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di wax ne waaw, chaque jour moom affaire yi day yokku rek, affaire yi moom day yokku parce que gars yi dañuy gën di ñëw, ndogu bi, café gi, lépp a ngi fi, macha Allah. Sëñ bi matale na lépp, mi ngi ci biir. Lu ci manqué rek dañuy dugg tibb rek. Xam nga ñun du ñooy def bilan bi wala ñooy jëndi, mais dañuy jox saaku bi nañu moo ngi nii, jox ñu suukar si tamit nañu moo ngi nii. Luñ ci soxla rek dañuy dugg natt li ñu soxla rek daal di defar, macha Allah, lépp a ngi fi daal. Waaw, am na stockam daal, macha Allah, waaw. Waaw, sexaw bi moo nekk nii. Sexaw bi dañ koy defar ak meew, parce que am na ñoo xam ne nii duñ naan café Touba bi, moo tax am na ñoo xam ne sexaw bi la ñuy naan, am na ñoo xam ne meew kese bi la ñuy naan. Sëriñ bi daal ci gàttal maanaam fàggu na lépp loo xam ne rek doomu aadama da koy yittewoo ci ndogu. Waaw, lu jëm ci café geek, waaw, xeeti mburu yeeg yooyu bari na yu ñuy def ci mburu yi tamit. Am na ginaar, am na petit pois, am na lépp daal, macha Allah.
Suur naa Matar, suur naa. Aliou Ngom mu la yaa nekk sexaw bi.
Ah, sexaw bi de ñu ngi nii rek. Waaw, ñu ngi koy raxas, waaw.
Sexaw dégg nañ ne dafa baax si yaram. Sax mag mën na ko naan, xale mën na ko naan. Lan nga ñu mën a wax ci sexaw?
Waaw, sexaw de moom baax na ci yaram, baax na ci yaram, baax na ci mag, baax na ci ndaw, te day defar yax tamit. Waaw, te day tamit da lay gën a màggal tamit. Waaw, da lay gën a delloo xale tamit. Waaw, baax na ci trop. Waaw, baax na ci xale, baax na ci mag, waaw.
Macha Allah, day defar yax. Waaw, Anta mu ngi confirmé, nee na sexaw day defar yax. En tout cas neex na, sexaw bi moom wax dëgg Yàlla neex na trop trop trop, macha Allah. En tout cas man moom ci laay ndogu, te xale yi tamit gis naa ne taamu nañ ko. Kooki ne café mu ne la bëgguma, sexaw laa bëgg. Kon nag ñu leen di jaajëfal, ngeen ànd ak ci liggéey bi ak Adama Moulé ak tamit Mamadou Sow Moulé. Kon nag mu ngi noonu, liggéey bi nii lay doxee fii saa su ne. Ñu daal di leen bàyyi ñu àggali seen liggéey. Kon ba ci kanam ñu dellu si waat. Kon mbokk yi, li leen leen andiloon ba ci kanam ci yeneen reportage fii lay doon ci TMS TV.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.